Jàngate combat boobu?
Waaw, mën naa la see kulusal tuuti ceer, mais naan nga de. Dama lay ñamal de, mais naan nga.
Waaw, naan naa, mais man déggu ma nag.
Non, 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 Leuz mande si yombul. Parce que dama lay wax ne la Leuz armoire la, foo xëcc yére la. Tey bu ñu demoon actualité da dootoo waxati sax làmbo, parce que xam naa ko si j'ai 76, j'ai 47 ans. Na booy def rang bi jub. Te xoolal rang bi, lan moo koy jubal mooy ñu respecté ñaari combat yi war a am. Animé ko mu yem si animation mu neex. Mais Guy gi ak Ada Fass, tur yi rek xam nga ne combat la.
Mais tey fi ma toog nii di wax ak yow, am naa ci écho bu nga xam te ne bi kat combat ci moment bii nii mi ngi taxaw diggante Guy gi Ada Fass. Xam naa lu lay bett la yow.
Non, loolu damay bett, waaye loolu dama la si ñamalaat bu taxawee.
Non, taxaw na fi may waxee yow nii.
Non, non, non.
Tey combat boobu tey bu taxawee officiel, officiel à 100 %, noo gisee combat boobu tey?
Non, su taxawee nga Guy gi Ada Fass rek temps la. Guy gi Ada Fass temps la. Tur wi rek boo demoon ñu la koy nettalee sax nga xam ne lii temps la. Te di nga gis bëre, di nga gis rallonge. Xoolal, Ada daa jot ñu jox ko Guy gi mu njambaan essayé. Guy gi booy njambaanagu ko. Ma wax la lool tey. Guy gi bi muy nekk booy fii Ada toll, bi fi Guy gi toll, bi fi Guy gi toll, koo ko jox mu aras ko. Ñu ko mag la doon bëreel, te koo ko jox da koy aras ba biir bi weex, mu joxe addiya. Ñu ne Géejawaay ne leen dem. Guy gi li mu yoroon contre boobu, bu ko yoroon ba heure bi kenn du wax Géejawaay kenn ku dul Guy gi. Waxal.
Mais nag ñu bëri ne combat bi bu taxawee, est-ce que nekkul danger wala risque ci Guy gi?
Guy gi xam nga ñaata buddi la am? 12 buddi.
Ama neex.
Suuf 12 buddi dóor si suuf. Loolu mbër defagu ko. Kon Guy gi maa ko gën a mën a wax Guy gi mii tànkami dara newu si di xuloog moom. Mais gone njambaanagul si guy Géejawaay gi. Maga si njambaan, mais gone du si njambaan.
Mais nag Ada Fass nag da cee bëgg a njambaan.
Non, Ada njambaan si mooy yoon. Waa Fass génn nañu woon lu bees de. Ba bii di ñëwaat.
Te nee na combat bi bu taxawee day dem INSEP si préparé.
Non, waaw, pourquoi pas? Man maa waxoon loolu. Maa leen ne booy yi ak ñoom Roland, ay ñoom Talfa, ah, ku leen bëgg a bëreloo, il faut nga, ku leen bëgg a entraîner, il faut nga génne leen réew mi. Parce que ñoom dañoo laaj concentré wu. Te duñ am concentration. Te booy ku leen woo buñ demul ñu gis booy ne leen yow doo joor. Sénégal loolu dafay yàgg. Maa ngi nii damay romb si mbedd mi, koo nuyu mu ne xool ko day nuyoo rek. Koo nuyuwul mu ne lës lu tax yow boo fi rombee doo nuyoo. Waxal léegi ko ma mënti rombit dama lay nuyu rek. Ah, ji ñëpp ji tool bi lépp mbuur yombul. Bari xaalis a koy maye. Waaye may ma nuyu ñëpp yombul. Waaw.
Mais Leuz, combat boobu njar ndem la.
Ceer damay bàyyi de.
Père, non, Leuz, loolu njar ndem la.
Ceer damay bàyyi, waaye kii dama koy ñamal, mais moom kii géej ay épisode la ma bëggal. Te man joobewu ma noonu.
Non, mais Leuz, wuy ma. Mais gars yi ñi ngi xaar combat.
Waaw, diggee sangaay sangu.
Mais gars yi ñu koy xaar.
Sangaay sangu naa. Waaye li ma sangoo si ndox musuma koo sangoo sax fa may liggéeyee.
Mais amateur bëgg nañ ko la bëgguñu ko?
Non, ku ko bëggul doo nit. Cer gis lu boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp mën nañ see teral seen yaay. Boo leen ko teree, xoolal la nga leen di jox. Na ñëpp bàyyi xel loolu. Ñaari nit ñoo xamante ni xaalis bi ñu leen war a fay mën nañ see teral seen yaay. Nga ne ko bu ko def te amoo leneen loo teg ci loxoom. Hop hop hop, kooku gor war koo mën.
Mais ndax Ada Fass mën na manœuvrer Guy gi?
Luy tee.
Dugg ci gardam, dugg ci biiram.
Bu liggéeyul. Bu liggéeyul mu dëggu, waaye looloo neex. Looloo neex. Dugg si biir war a travailler ba am li mu bëgg. Looloo neex. Si ku ko faral. Waxal. Guy gi tamit na ko fii du travail kaay. Looloo neex.
Looloo neex. Tey Guy gi ñu ngi ko doon proposé ay adversaire ku ci mel ni Franc, wax nañ ko Franc, wax ko Gora Sock, wax ko Coens. Tey mu bàyyi leen bëgg a jël Ada Fass.
Xoolal Guy gi mu jël Ada Fass soqeeku waat moo gën a yomb si moom, parce que Guy gi tamit daa war a wàccaat may booy sens, parce que poids bi mu yor ak li mu jugee munul demaat si kaw di bokk, parce que si kaw a ko xañ bañ xam ne Guy gi des na.
Mais ndax su
Léegi si booy boobu la ñuy xamee ba xam Guy gi day mën a continuer wala du continuer, nañ ko boole booy bi.
Ndax combat bu ko jëlee, ndax tamit su ko perte mënul yàq dara ci carrière am?
Non, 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 mun na ko gën a wàcce waat, kon day doon guy gu daar gi. Xale yi si moom la ñuy jàng yéeg.
Ma dégg ko ci biir waxam mu ne.
Ndongaa ko woyoon sama xarit ba, yàlla na ko yàlla yërëm, moom Ndongo Lo champion la Pikine, dëgg neexul.
Wayli wayli la.
Dama daan toog ak moom. Kon tey ji bu ma demee ba wax ba delloo guy gu daar gi rek, moo naa ko koo félicité. Yàlla na ko yàlla yërëm yi te xare àjjana, te xam ne def na talent Pikine. Sama am mbër boo xamante ne marre Ndongo Lo rek lay wéyee.
Ma dégg guy keroog ci këram, ci biir communication, mu ne combat ak Ada Fass bis bu taxawee nañ signé contrat, maanaam 5 minutes amul jàppante, dóor dóor mu dóor Ada ba mu dee.
Non, looloo yoon. Mais déegi moom na mën a ñàkk. Déegi moom mën naa ñàkk. Waaye te tëf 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 tëf. Waaw.
Kuy mel ni mété.
Si Ama Baldé ñoom laa ko gën a séentu.
Rëtëf tëf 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 tëf. Waaw. Non, loolu nam naa ko de. Loolu c'est contre Gris Bordeaux, Balla Gaye la gëj a am. Sa Eumeu Sène Gris Bordeaux la gë tëf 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 gëj a am si làmb ji, te daa war a am.
Am na danger.
Jackson ba mu fi mujjee moom ñàkk jariñu la tëf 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 gëj a amaat sa Jackson. Waaw, bàyyil ma xel Jackson, maa ngi ko tef, mi ngi ñëw, mi ngi dem wala demul. Guédiawaye moo fi ëpp ay talent, ay ñaabu ndaw, ay caatu waalo, ah, ay aturuma, waxal ay jali deux, ay caatu daaw da faal. Waxal fii boo fi ñëwee doo da ngay tànn ba doyal. Xoolal ñoom promoteurs yi ñu jàppale ñu, loolu moo gën. Fii amatul paa boo xamante ni mën naa dem CNG di buuxante comme ñoom Père Bekaay ak ñoom seen ay booy rek a fi ne, ay ñoo xoolal ay booy maa si mag bokk. Man xam ne fu ma mag moos xam ne ay booy fa ne. Waaw, kon kañ la ñuy ñëw ñun ñu génn? Ban télé ngay gis sax comme yow ni nga def nii mu ñëw di def noonu booy yi? Mais ale boo gis nag am na retour, ndax maa xam ne ku yàgg si teen rek baag dina fekk. Xañ na Yàlla dee ñu may ay champion yoo xamante ni si kaw la ñuy nekk, ñëpp di ñëw far force, di am open press ñëpp far force.
Tey fi Guédiawaye toll ci biir làmb, Gouye Gui war a jël Ada Fass tey, moom mu ngi lay seetaan, lan nga ko yóbbante ci combat moom Gouye Gui, lan moo ko ci war?
Non, loolu su gënee suudewu sax, su gënee taxaw laa si gën a mën a wax ak moom, parce que man xaayaan ku dégg séeréer. Guy gi lu ma koy conseillé, dama koy conseillé fii mu dégg, bañ koo conseillé, parce que moom mbër yëpp laa yemale. Jege mbër mi du tax ma lambar lambari fa, parce que ñoom Guédiawaye ñëpp ak may dégg, ñoom ñëpp maa ngi leen di geeral, ak parcelle gépp maa ngi leen di geeral. Waxal Pikine, Pikine gépp kuñ fa teglu tegul ma geeral la, parce que man loolu laa moom war a man damaa war a defar ñoom ñëpp, parce que mbër yi tamit dañoo sonn. Man xam naa li mbër di daj, xa amaana ñeneen ñiy wax ñoo xamul li mbër di daj, mais barke yonent bi xam naa li mbër di daj, dafa metti. Du ma si teg kenn lu yenuwul, mais ne ko ñëpp bàyyi xel ne làmb daa nekk si yoon bi, war a defar siège yi mu dakalaw. Man maa demoon fee di suude siège yi, ban nit nga gis mu dem foofu di suude? Waxal nañ bàyyi xel loolu, ran yi jub laa bëgg, moom dong laa ko ñëwee. Waaw.
Làmb kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Xoolal, di gërëm ñëpp, képp ku nekk si école bi rek di takk ngeem, maa ngi lay gërëm, parce que tamit lii sag la quoi, Thier. Waaw, parce que ñëw sama école ni defar loolu xamante ni ay ma fermé fi ay booy, booy yaa ngi nii di ndoxtu, booy jali deux, booy nañ si wax mu gaaw, booy Pape Thiam Junior, lan moo tee booy jël ko? Mais ku jëlul un ba jëlal deux bi, deux bi mën a téye drapeau bi. Mais booy yaa ngi fii ñuy préparé, booy mënuñu génn. Xoolal booy boo woo CNG manager am, xool ko naan la booy bi mënuñoo bëree ak moom ba kañ? Yow manager bi yaay bëree wala booy bi? Yenn saa nga gis benn booy boo xamante ne moom ñoo am ñaari mbër yi ñu war a jàkkaarloo, ñoo bokk benn manager bii, bu am xaalis bi la lay jëlee ay nooy neex. Yow xoolal papa baali baali boobu, booy yi muy daanu moo leen ëpp, sut leen. Lu tax xaalis bi? Mais jox ko koo xamante ni buñ tëtëf tëtëf mu neex, nga xam booy bi fan la jëm. Boo léegee bu amee ponkal du ko jaaxal, parce que si booy ponkal yi lay xuus. Mais bu xuusee si cuuji ba ñëw si ponkal yi, benn tëf lañ koy def, booy bàyyi ko.
Benn jooy lañ koy
Pop pop pop, parce que musul laal laalaake, tey laal na laalaake. Waaw, loolu moom coach, loolu problème mu ñoom coach yi la. Bu xoolal bu promoteur bi bëgg lu neex ba tax mu jox ko booy boo xamante ni ëllëg da koy indi le danger. Waxewu ma ko pour xeeb ko, parce que talent la, mais xoolaat leen ay combat am, booy yi ñu koy jox. Léegi bu demee ba nga xamante ni Yàlla def na mu war a bëree ko mag, bés bu amee luur day am problème, parce que tàmm ko daa tàmm dumaate, boo ko remisé mën naa ñàkk. Hop hop.
Kontaan naa ci yow.
Dëgg la yemut, mais di gërëm ñëpp nag, di gërëm borom géej gi, di gërëm abo sañ-sañ. Waaw, di ko masawu nag, di ko baalu, parce que xaan ko dégg séeréer. Waaw, parce que sénégalais moo mel noonu, day gisee ni làmb ma ngay def nii moo koy def loolu. Mais xoolal rek ñu lay dàq ji. Ceer ñaata yoon nga may woo? Waxal rek, waxal rek. Damaa dem ba rus laa wuyooti. Ah, te man tamit ngor rek laa am. Nit dañ lay lebal ngor, nga fay ko ngor. Te grand bi waxal rek, bu ma fekkee si stade sax bala maa wax dara. Waaw, mu pikir ma ma dem. Kon du yori toolam ne ma toppaleel ma sébb bi, may bañ a toppale. Lii dong laa ko dëkk. Di gërëm sénégalais yëpp, di gërëm diaspora bi, di gërëm waa Fass. Waaw, parce que booy gis naa ko ñu may esset yi, sama xol sedd guy gud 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 gud. Nee ko ñoom ñëpp dégg naa loolu. Waaw, xale bi rek la ñuy topp. Ñoom dañoo def loolu, ma wax leen loolu. Mais waa Pikine ngi ñëw. Te Ama ku ko xam-xam ne day dajji lu bees. Yàlla bu waa gud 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 ji fay, ndax Ama bis bu dajjee bagage day bëri, ndax daa dégg galañ. Waaye Modou benn kale la am. Gudda, waaw, jeex na.
Acca, mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu doon suivre ci ETDR Média. Tey nag ñu ngi woon fi nga xam te ne bi mooy écurie Papa Kane, seet si le grand technicien lambologue muy Leuz Lamb. Su waxee ci lamb ñëpp di ko bàyyi xel, macha Allah. Dégg nga li nga xam te ne bi wax na ko ci diggante Guy gi ak ki nga xam te mooy Ada Fass. Fii may waxee yow nag, fii la ñu amee information ni kat Guy gi ak Ada Fass ñu ngi koy fësale Par ki nga xam ne mooy Luc Nicolaï Enco. Kon combat la bu nga xam te ne bi àdduna ñu ngi ko doon waxtaanee, da nga ko xaar depuis bi Ada Fass génnee ci combat am ak Zos muy dimanche passé, teguñu si 2 fan combat bi taxaw. Kon nañ xam ni loolu la laa mu bëgg, te amateurs yi lu ñu bëgg rek, promoteurs yi dañ koy fexee reyante jox ko ñi nga xam te ñu ngi leen topp, di leen bàyyi xel, di wax jàmm ak xéwal. Yàlla na ko Yàlla tuuti askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup Habib sama caméraman, ba beneen yoon, jaajëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR.